Ça va? Foo leen gisee?
Ismaïla.
Iso. Yegg si leen, mu ngi ci biir.
Ma laaj la tuuti. Xanaa sa waajee la yónni?
Ouais.
Waaw.
Kan si?
Maas.
Ah non.
Ah, dafa juum.
Kooku gën naa ko gis sax.
Na ngeen def?
Yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla.
Ne Iso xanaa yeewagul?
Xam. Fan ngeen jëm?
Non, dama yeewu mu xaw a tàng, ma ne xaaral ma jël fi Iso.
Waaw.
Ñu dem plage fii si géej gi.
Waaw.
Dem dàq koor ba si kanam quoi.
Yow da ngay d'accord nii. Kon da ngaa woor nii.
Wooruma de.
Man nag mbir mi nag def ma ci lenn. Man xaw ma digganteem ak jëkkëram lu leen jote, neutre naa. Waaw, duma ci wax, neutre laa def.
Ouais, c'est bien.
Waaw, moo tax nag yow tu es mon fils. Kuulal.
Cool de ah.
Kuulal.
Sama xarit damay des rek. Waaleykum salaam. Si ça.